Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax wéy leen di abonné ci chaîne bi, ndax buñ dugalee bës ko notification, buñ dugalee vidéo yi ngeen mën ko jot direct. Ñu ñëwati seen naafila di jour yi. Tey nekk 16e nuit bi. 16e nuit bi mi ngi nekk ñaari rakk la. Rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, Iza zulzilatil ardu 10 yoon. Tey naafila 16e nuit bi mi ngi nekk ñaari rakk la. Rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, Iza zulzilatil ardu 10 fois. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul leen seen koor, nangu mboolem ci seen koor bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.